Li yéen kay xëy tey, ñu ànd ci ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Ñi xàmmeewul xar kanamu Amadou Mame Diop, daw leen seet yéen ay nu xëyandool tey ci gaaw bi. Mooy njiitu Assemblée nationale di pencum ndaw réew ma, daanaka fépp moo fa nekk. Sabab li moo di démb la député yi fare ci 14e législature bi tàmbali seenub liggéey. Le Soleil national ne docteur Amadou Mame Diop kay ci ubbiteg session unique bi, discours bu am solo la fa def. Nee na député yi fi mu toll na leen leer ni askan wépp leen di bàyyi xel ba noppi di leen xaar ci seen jëf. Ñu fekkaat ko ci Les Échos, moom président Assemblée nationale di Amadou Mame Diop, mu naan li amoon 12 ci weeru sattumbar ci bin ko fa doon samp, bëggatul muy am ca pencum ndaw réew ma. Journal bi ne démbit lu gàtt-gàtt am na lu fa xew. Aminata Touré démissionné na ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Soxna Dieng Mbàkke moom ca Assemblée nationale di pencum ndaw réew ma ci boppam la tekki ndombal tànkam. Waral ba Coura Macky dégg honorable député boole ceet jël bës bi démb, ŋàbb pochette boo xam ne melokaanam comme pistolet. Su sa aane Amadou Mame Diop daal li mu leen wax leer na, moo di nañuy waxtaan ba juboo, boole ceet di def lépp ci ak dal, waaye te wéyal liggéey bi. Si du Quotidien ne 14e législature bi kay door nan fi mu toll ci ak dal ak liggéey la président Assemblée nationale di sàkku ci ñoom, ba noppeet ne leen ci loolee la leen askan wi di xaar. Lii Quotidien ne nekkit loo xam ne député yi fare ci ku jéggi nangu nan ko. Serigne Cheikh Abdou Bara Mbacké dolli ne dinañ woote lépp li nu war a woote ci lu dul am xàjj ak seen. Mu ne ku jéggi ñëwunu ca pencum ndaw réew ma ngir di bloquer liggéey ba, waaye dafa fekk ne ñoom li ñuy sàkku moo di bépp loi buñ fa andi, laataa ñu koy voté nañ ko waxtaane ba noppi. Ousmane Sonko woowaat nay farandoom waxtaan ak ñoom ba tabaat parti bi mu jiite. Vox Populi ne Sonko séddale na carte ya. Birame Souleye Diop, Bassirou Diomaye Faye, Aldiouma Sow, Abdoulaye Tall, Madieye Mbodj, Diallo Diop, Yacine Fall ak Abdourahim Kébé la jël, ku ci nekk mu dénk la mbir. Journal bi boole ci dinu xibaar ne am na ñeneen itam ñoo xam ne gaañi nee nañ bokkunu ci parti bi, waaye am na lu leen Ousmane Sonko dénk, muy professeur Ngouda Mboup, Mamadou Salif Sané ak yeneeni cinq membres. Boole ci ne suba ci dibéer bi lay tàmbali li mu duppee nemmeeku tuur. Lii Quotidien ne Ousmane Sonko koy jël na professeur Ngouda Mboup. Walf Quotidien ne bataille bu 2024 lay waajal. 2024 googee président Macky Sall dina ci bokk am déet? Tribune yéen kaay ne lu ci mën di am daal, mu ngay wéy di dajale ay ñoñam. Démb Amadou Hott la dalalaat ca palais ba, te fi mu toll kenn xamul lu ñuy nas. Président du club des investisseurs li muy nas wax na ko waa L'Observateur. Journal Futurs Médias bi ne industrie bi ak taxawaay bi ci réew mi am ba gën koo ñoŋal, homme d'affaires yi tontu nañ ca bëgg-bëgg njiiti réew mi di président Macky Sall. Le Quotidien booba fekk na FMI di defub taxaw seetlu ci kaw mupp déndu Afrique ak ni muy doxee, rawatina réew yi amee pétrole ak ñi ci amee jafe-jafe. Jafe-jafe yaa ngi bëgg bari ci aéroport yi. Enquête yéen kaay ne tension dëgg mooy am ca ASECNA, ñiy saytu roplaan yi ci bu ñuy naaw ak bu ñuy teer. Seenu ku nekki nag directeur général ba dese naa neex. Guerre ba ubbeeku na, te lii bu wéyee, yéenekaay bi nee na 17 réew ñoo ca nar a lorule, seeni roplaan dootul ñu naaw, nar a nekkit lu doy waar. Li doy waar kay, journal L'Info moo ko wax. Yéenekaay bi ne moo di jigéen ñiy dundeek cancer du sein metti na ba jéggi dayoo, dem sax ba nekk ci ñoom mbir moo xam ne si poson lay nuru. Liy xew ci banque yi moo raw poson. Libération yéenekaay ne banque UBA yi ak léexoor dëgg moo fa am. Benn agent moo fa def ab système boo xam ne da caa lëkkaloo ko juróomi nit yu fa ubbi compte, ca la doon jaar di fa njubla nga ak di fa këpp kees ba ni ko gaay ne taral jàpp. Ndongo Diop mi nu jàppoon yóbbu nañ ko kaso. Les Échos yéenekaay ne Ndongo Diop di waa ji tudde woon boppam patriote bi da doon saaga ay kilifa ci internet bi, sûreté urbaine moo ko jàpp te instruction lañ ko jëmee. Yéenekaay bi ne moom Ndongo Diop bokkoon na ci ñin jàppoon ca événement yi amoon ci weeru mars atum 2021, ndax dafa bokkoon ci ña doon taal tribunal ba nekk ca Njaareem.
NSIA Assurance Gambie.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Di xibaar dañ koy dooree ak li xew ñi ki tey ca assemblée ba nga xamante ne nag ñu ngi fa doon amal session ordinaire, ak ki nga xamante ne nag moom mooy Coura Macky bi la yoon moom moo jël buzz bi. Moom ndaw si le nag daal dinay nekk député, ginnaaw ba sax kon ay député yu bare bari yu faroo ci Benno Bokk Yaakaar daal di tekki seen ndombal tànk foofee ca pencum ndawi réew ma. Moom Coura Macky nag kon jamono ji nekk na ab député foofee ca assemblée ba. Niki tey nag ba muy def ab dugg seem, lañ ca nemmeeku gën caa fës mooy li nga xamante ni moom la faraloon di wax, muy ay kàddoom: gën laa yor, muy ab pistolet. Boobule pistolet nag ab saak la ci def, maanaam saak boo xamante ni forme pistolet moom la yore. Moom mi di Coura Macky moom la duggee ca biir assemblée ba niki tey. Waral nag mu nekk image bu fës loolu niki tey, ñu di ko partagé ak di ko commenté ci réseaux sociaux yi. Wax ci leneen ci lay xibaar, jëmale nag ci journaliste bi de di Astou Dione, nekk ku siiw loolu rawatina ci réseaux sociaux yi. Moom mi nga xamante ni sax lu yàggul dara la ko journaliste bi de itam di Cheikh Yérim Seck def ko ab ñaareelam, mu juróon coow lu rëy rëy. Moom Astou Dione mi le nag, buñ sukkandikoo ci xibaar yi Kawtef fësal, moom mi wuyoo madame Seck, jamono jële nag dañ ko daal di agressé niki démb si Mbeddu Dakar yi. Ñoom ñi leen nag la ñu xamle mooy journaliste bi lee moom mi le daal dinañ koy agressé ba yóbbu sac à main wam, sàcc ko, kon sàccaale ay téléphone portable am, lu mel ni xaalisam itam ak yenn si ay affaire personnel am. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay agresseur am daal dinañ koy yóbbaale, donte moom mi le nag xamuñu ci yenn anam la agression bi demee. Mu mel ni moom Astou Dione jërew ci benn gaañu gaañu. Ñu wax ci beneen xibaar jëmale nag ci borom gérante salon boo xamante ne nii gannaaw liggéeyub salon ba mu doon def, nekkete yu trafic de drogue moom la laaxaale ci biir, rawatina drogue bi nag ñuy wax volet, nga xamante ni mi ngi lëmbee ak def ay jaloore yu bëree bëri ci réew mi, bëri itam ay ndaw yu koy jëfandikoo te dara baaxu ci. Moom ndaw si le nag di wéy ci turu Anta Seck. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi la di Libération, ab salon mu nga nekk ca diwaanu Yoff Apexi. Moom ndaw si le nag mu ngi dëkk ca Parcelles Assainies. Jamono ji waa brigade du stupéfiant daal dinañ koy teg loxo. Lépp nag mi ngi dooree ci ab information anonyme boo xamante ni kon ñoom ñi leen ñu ngi leen xamal ni kon benn baron wu drogue bu célèbre moom mi leen nag jamono ji ndaw soosule moom mooy ab collaboratrice am. Ndaw soosule nag ab quantité bu baree bari ci li ñuy wax ecstasy moom lañ ko joxoon, mu ko daan écoulé nag ca biir ab salon de coiffure am. Yaakaaroon ni rek kenn du ko nand. Benn élément nag moom moo ko daal di infiltré. Ginnaaw ba mu ñëwee ci gesi ko, daal di commencé nag passé ab commande. Moom ndaw si la di Anta nag yaakaar ni kon kookee ci réseau bi la bokk. Si noonee kon la daanoo si piège bi, daal di koy jox rendez-vous nag si biir salon wam. Ba mu egsee ca bërëb yi, moom agent bi leen nag ci la daal di présenté wu, décliné ko fonction wam muy takk der ba mu nekk, laata ñi nga xamante ni kon ñoo di ay naataangoowam nga xamante ni soriñu woon salon ba daal di dugg ca biir defu perquisition. Ba ñu xoolee nag li nga xamante ne moom mooy salon bi, daal di koy fouillé, 30 comprimés ecstasy yoo xamante ni ñu ngi leen nëbboon ci benn t-shirt, làkk ko ci benn bruq, moom lañ fa jàppee. Bañ ko laajee nag bile drogue fu mu jugee, moom mi lee ca la leen tuddal benn trafiquant drogue boo xamante ni ñoom service policier daal dinañ koy xàmmee bu baax a baax ci wàllum trafic gu volet boobee ñu duppee ecstasy. Ginnaaw nag ab audition am, moom ndaw si dañ ko daal di placé en garde à vue. La ñu teg si ak ndoddam nag daal dina koy nangu, di xam ne ni sax kon yooyu les drogues ñuy wax volet mu ngi ko doon jaayee benn bu nekk 3500. Ñu wax ci leneen te muy coowal viol yi lëmbee jamono ji foofee ca gare des Beaux Maraîchers bu Pikine. Benn policier nag bi wee ci turu BC moom la benn xale bu jigéen boo xamante ni nii 16 ans la am di accusé ni nag daf ko sàkku. Bu ñu dellu see ci yëf yi ni mu demee, moom xale bu jigéen bi la mu xamle mooy ab tantam kon mooy gérer benn restaurant foofee ca gare des Beaux Maraîchers. Nee na nag gannaaw benn guddi bi ko tantam jooju yónnee ci ay client wam yee nekk ca gare ba, mu récupéré nag xaalis biñ ko ameel, ca la tase kon policier bi la di BC. Nee na nag mu ngi ko interpellé si ginnaaw bus yi nga xamante ne ñu ngi stationné foofee sa gare ba, ni ko nag na ko topp. Moom xale bu jigéen bi nag ni kon xamul lum koy doyee, mu daal di ànd ak moom. Nee na ci la ko yóbbu ba ca poste de garde police ba. Foofu leen nag nee na dafa yegg ci kawam, daal di koy violé, menacé ko sax ak benn cravache ngir mu noppi. Ba mu yeggee ca kawam nag ba noppi, daf ni ko nanga ni pat te li nga xamante ne moom moo fi xew, bés bu ko kenn yégee rek di nga xam. Moom xale bu jigéen bi nag nee na loolee defu ca leen, ndax ginnaaw ba mu dellusee ca gaar ba ca la ñëw nag daal di nettali tantam jëlee lépp li ko dal. Moom mi nga xamante ne nag moom mooy BC di policier bi, li nga xamante ne moom la xamle ci ab version wam moo di nag moom xale bu jigéen bi lee mi ngi ko bett mu nekk di sekk ay rapport sexuel ak beneen waay, làkkatu sax ci benn bis bu ñu gaare woon. Nee na nag ngor soosule daf ni ma rëcc ba mu ko gisee, waaye ki nga xamante ne moom mooy xale bu jigéen bi nee na moo jàpp ci loxoom yóbbu ko ca poste ba, nangu ab téléphone am ba noppi nag daal di koy jox kenn koo xamante ne kon moom moo ñëw présenté wu ni frère xale bu jigéen bi la. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi la di L'Observateur, moom policier bi la nag di BC sa njëlbeen ga ba yëf.
Fi éclaté dafa njëkkoon nag disparaître rare foofee ca gaar ba laata moo dem ca commissariat police ba ànd fa ak supérieur am. Ca kanamu enquêteurs yi nag, li ñu teg si ak ndoddam daf ko weddi ba mu set laata moo joxe version bi nga xamante ni moom la si wax ak lu si mën ci am ba des. Ñoom ñaar ñi leen nag ñu ngi enquête ci seeni mbir ba xam ndax moom mi la di BC moom moo egg ci kaw xale bu jigéen bi am déet. Ñu wax ci leneen ba tey ci lay xibaar jëmale nag ci boroom kër ak soxnaam soo xamante ne nii fiiraange moo dugg ci seen biir ba tax na moom mi la di Ousseynou jàpp soxnaam si lee dóor ko ba damm ay bëñam. Bu dul woon nag dëkkandoom yi intervenir, moom ndaw si lee daanaka du ca génn. Ñoom ñaar ñi leen nag 5 at a ngi nii ñu nekk di sëy te benn problème rek amuñu ko woon seen diggante. Daal di nañuy sax am ñaari doom yoo xamante ne kon ay tuut tànk lañ. Lépp nag mi ngi dooree ci ki nga xamante ne nii moom mooy soxna sile di wéy ci turu Nday FB, décidé ni nag dafay dugg ci politique ginnaaw bi ko yenn si ay xaritam xëccee. Loolee nag ndax dafa tàyyi woon ci di toog chaque jour ca kër ga te du def dara. Gannaaw moom ci waxtaanee nag ak boroom këram, ci la ko benn xaritam intégré ci ab mouvement de femmes yoo xamante ni kon ci mbirum transformation céréale ci la ñuy yëngatu. Nee na noonee nag ci diiru 6 weer ay bésam mi ngi ko doon passé ak ay jigéen yu jàmbaar di liggéey itam di participer ci ay réunion politique. Waaye nag nee na ki nga xamante ne moom moo di boroom këram dafa jékki saay changé lépp li nga xamante ni rek moom la ndaw si doon def neexatu ko. Ndax ci biir nag loolee mu doon liggéey, moom xale bu jigéen bi di Nday FB daf cee commencé am ay relation ba mujjee nekk nag ab femme d'affaires. Lépp lu mu soxla rek dafay làmb pocham daal di koy fajal boppam. Loolee nag mu mel ni boroom këram bile daf cee mujjee woon fiir ba tax na keroog bi yëf yi di xew, moom ndaw si le nag gannaaw 20h30 moom la yegsi si këram ba muy nduyu boroom këram fay ko sax. Ba mu duggee ca waañ ba nag téléphone am di sonné, muy wuyu téléphone, foofee la ko fekk daal di koy duma duma yu met ba daal di koy gaañ, wekki ay bëñam, matt tuñam daal di ciy teg. Moom kile nag ba ñu ko yóbboo ca kanam yoon daal di ne nangu lu ñu teg si ak ndoddam. Lañ ca xamle nag mooy soxnaam si lee guddee yim doon guddee wàcc ak lim doon jot ay message yu bare bari WhatsApp jëmale si ay góor moo ko neexatul woon ba tax na mu daal di réagir noonu. Jamono ji nag ñu ngi ko placé en garde à vue, moom la di Ousseynou S di ko toppee coups et blessures volontaires. Mbokk internet yi, fi nañu yem ak yéen tey ci seen actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.